على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا مدين على من علي ولا سسدي له كلها من هدايا.
الثاني عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من حسن إسلام المرء bokk na ci rafetuk lislaami nit ka tarkuhoo bàyyeem nga maa lépp loo xam ne laa yaanihi du ko jariñ. Xadiisun xasan. Rawaahu tirmidiyu wa xayru wa ibnu maaja hakaza. Hakaza boobu am na yax yu ko andi am yu ko andiwut. Ñu bëgg wax hakaza ay mawsulan wa baaduhum rawaahu mursalan wal ittisaalu muqaddamun alal irsaal. Abu Hurayra moo nettali hadis bi. Yonent bi daa waxoon ne ab jullit day bokk na ci lay tax lislaamam rafet lépp lu ko amalul njariñ rek mu sori ko, muy ci wax, muy ci jëf, muy ci wàllu gu man di doon. Ab jullit bu rafetum jullit foo ko seen day nekk ci lu koy amal njariñ tey mbaa ëllëg mbaa sax lu boole yaari njariñ yépp yépp. Alxadiisu attaalisa xachar xan abi xamsata Anas ibni malikin radiyallahu anhu xaadimi rasulillahi mi doon liggéeykatu yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ani nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qaala laa yuminu du gëm ahadukum kenn ci yéen xataa yuhibba mbate mu soppee li axiihi ñeel mbokkam maa la nga xamee ne yuhibbu dana ko sopp li nafsihi ñeel boppam. Rawaahul Buxaariyu wa Muslim. Anas mi daamiru woon li ñuy wax bëkk néeg ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yaayam ci boppam moo ko indi ba ci yonante bi ne ko ngóor si daala ko jox jël ko mu di la liggéeyal. Yonante bi daal di nangu. Fekk Anas boobu mi ngi toll ci juróom-ñeenti at jëm 10. Anas ne nekk naa di ko liggéeyal moo yonante bi lu tolloo 10 at. Mosuma wax benn bis ne ma lu tax nga def nangam mbaa lu tee nga def nangam. Lu mën di am day wax ne rek lu Yàlla dogalul du mën a am, lu Yàlla dogal rek nag mu am. Anas moomu nag moo ne yonante bi waxoon na ne kenn ci yéen day balaa amee gëm gu mat a mat day àgg ci di bëggal mbokkum jullitam lépp lu mu bëggal boppam. Ku àgg daal ci lépp loo bëggal sa bopp bëggal ko mboole mbokki jullit yi rek sa gëm mat naa mat. Koo xam ne àggagul foofu nag am na gëm waaye nay góorgóorlu di jéem àgg ci daraja jooju ndax ak gëmam àgg ci mata mat. Alxadiisu arrabiha hachar xan ibni mas'udin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laa yaxillu du dagan damu mri'in dereti ascam muslimin ku di ab julit yashhadu kook dana seere ne an naka lay mbir mooy laa ilaha amul benn buur illallahu ndare Yàlla wa anni ak naka man rasulullahi maay ndawul Yàlla illaa bi ihda salaasin ndare kenn ci yett. Ab tayyibu moo di ab jeek azani bay aji jaaloo wa nafsu ak bakkan bi nafsi ci bakkan wa taariku ak aji bàyyi li diinihi ñeel diineem al mufaariqu ka aji teqalikook lil jamaahati ñeel mbooloo ma. Rawaahul Buxaariyu wa Muslim. Hadis boobu Buxaari yoog Muslim dañ caa bokk tase. Ibnu Mas'ud moo ne yonent bi daa waxoon ne ku dugg ci lislaam bokk jullit ñi kenn sañu te tuur sa deret, lu may nag nga dem ba jàdd def li waral ñu war a tuur sa deret. Loolu nag ne ñett la. Benn ba mooy jaaloo te fekk mu séŋewu, muy góor muy jigéen, fekkee sëy na sëy boo xam ne Wér na ci yoon ba joteeg ka muy séyal jote gu wér, nga xam ne moom daal sart yëpp daje na ca, bu njaaloo dañ ko war a rey, mooy di ko sànni ay doj ba moom yi faatu, moo xam góor la moo xam jigéen la. Bu fekkee nag jotuta séngewu, mel ne jotuta sëy, mbaa sëy ne waaye sëy ba daa wérut, mbaa sëy ba wér na waaye jote amut, sarte daal manqué na, kon nañ koy dóor 100 yar. Bu fekkee ne gor la, bu dee jaam ci jamono dañ koy dóor 50 yar. Jaam nag moom mu sengiwu ak mu ñàkk sengiwu ñoo ci yam, moom deesu ko rey benn yoon, dañ koy caw rek yar yooyu moom jaam ba bàyyi ko mu dem. Benn ngoog. Ñaareel bi mooy jullit bi rey bakkan, ñu topp ko topp seet seet fayantoo ci moom war ca, kon nañ koy rey na mu reyee bakkan boobee. Ñetteel nag mooy li ñuy wax ar riddatu, génn ci lislaam. Gannaaw ba mu duggee ci lislaam bu wér bañ di ko àtte àtte jullit, mu wax mbaa mu def lu ko ci génne, ñu may ko 3 fan ngir mu tuub delluwaat ci lislaam, mu bañ, ba tey kooku àtte ba mooy rey. Daañu ci dolli nag ku song nit nar koo rey te moom mañ song amul menn pexe mu may rey ko rek, bu ko reyul faaw mu rey ko, amu ci menn pexe ba tax mu rey ko, kookee songe rey gañ ko rey rek moo ca war. Al hadis al.